Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, alhamdulillah, ci weer wu sell wi, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ci weer wi nga xam ne moo di weeru koor. Di ñëwaat ak yéen ci naafila yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy dundale weer wu sell wi. Tey jii nag di tombeek guddig 28, guddig 28. Ku ci julli ñeent rakka, ñeent rakka rek lañ ciy julli. Rakka bu ci nekk mu doon fatiha benn yoon, ak wattiini wa zaytuuni, ak xul yaa ayyuhal kafirun, ak xul huwa allahu ahad. Lu ci nekk juróomi yoon nga koy jàng. Boo noppee nga jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, loo man rek, loo man ci jéggalu Yàlla nga def ko. Képp koo xam ne def na loolu, des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj yépp suñu borom dana ko jéggal. Kon loolu mooy njëriñ li nga xam ne moom la naafila googu ëmb. Di leen ñaanal suñu borom defal leen njéggal bu sax dàkk, tawfeex ak yërmande bu baax a baax a baax, yokk wërsëg yi bu baax, defal ñu ak wér. Jaamu Yàlla, mboolem jaamu Yàlla guñ def rek, Yàlla na ko suñu borom nangu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.